Très heureux de vous retrouver, les téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde entier. Alors, ça me fait plaisir de faire face avec vous, téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñu safoo di ñuy seetaan partout dans le monde entier. Alors, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax baax, am mbégte encore une fois, comme ni ñu koy defee saa su ne fii ci AMTV, la chaîne leader, la première chaîne privée internationale du Sénégal, moom lañ koy bàkkee. Alors, mi ngi noonu, tey nag ñu ñëw fii ci dernier numéro de l'année, ah, muy légende du jour. Légende du jour tey mooy dernier numéro bi ci année at, ci atum 2020. Xam nga ni atum 2020 mi ngi tàggoo. Ay waay waay waay, atum 2020 bii, at mi ñuy dugg nii, Yàlla dàq ci at yi waay, ci barki Sëñ Touba. Acca, mi ngi noonu, mbokk téléspectateur, ñu ngi leen ziar. Légende du jour tey la, ah, seen émission, dernier numéro de l'année. Alors, mi ngi noonu, tey bu ci kanam tuuti dinañ dalal suñu gan du jour, ah, suñu légende du jour. Bu ci kanam dinañ ko dalal. Alors, xam ngeen ni plateau bi du ma ci wéet benn yoon, mais laataa loolu damay nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu réew mi yëpp, ah, di nuyu Sénégal de diaspora, ah, Sénégal yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Am encore une fois mbégte, ah, teewaat ci plateau bi. Alors, mi ngi noonu, sama naataango yi nga xam ne damay ànd ak ñoom ci plateau bi saa su ne, ki nga xam ne tamit mi ngi sama loxo gauche, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku mooy kan? Kooku mooy Sista Fa, kooku mooy la Nova ba la belle voix. Maa ngi ziar Sista Fa.
Maa ngi lay delloo ziar di Omzo, mbaa am nga jàmm?
Waaw, sant Sëñ Bamba bu baax a baax a baax.
Ngoon gi, samedi soir bi.
Ah, ngoon gi mi ngi nii, samedi soir, waaw.
Aïcha, bonsoir à toutes et à tous. Merci de nous rester fidèles sur la AMTV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak AMTV. Gannaaw kiy wax kiy déglooy mbokkam, te xam ngeen ne bët la cay weex ak la cay ñuul, kenn mënul dem bàyyi moroomam, dafa mel ni rek nit ak takkandeeram. Aïcha, kon jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Tey nag ñu àndaat ak yéen comme tous les samedis soirs ci émission bi nga xamante ni moom moo di légende du jour, comme ni ñu koy defee samedi bu jot. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ca kanam tuuti itam dina ñëw ak yéen ci nga xam ne moom lañ fas yéenee ànd ak yéen ci rubrique yi nga xam ne, waaye itam ñëw ak yéen ci légende du jour bi.
Waaw, xam nga, waaw, artiste du jour, xam nga ci kanam dinañ présenté ki nga xam ne mooy suñu légende.
Waaw, yàgg na.
Waaw, bu ci kanam dinañ ci ñëw. Tey di xam naa ne Sénégal dinañ ci satisfaire bu baax a baax a baax a baax, ndax kooku légende la. Te bu ci kanam tuuti daañu koy présenté Sénégalais, ñu mun ko savourer tey. Tey nee naa leen tey mooy dernier numéro ci at mi nga xam ne mooy at 2020. Tey mooy dernier numéro bi. Ah, ñu fas yéene attaqué li nga xam ni mooy 2021 avec y a quelque chose de lourd yoo xam ni dinañ ko gën a faram-fàcce, dinañ ko génneewaat, jox leen ko yéen téléspectateurs yi fii ci AMTV. Alors Bébé Fa, ñu ànd ci ak suñuy naataango, kenn ci ñoom.
Waa, ndax ñëpp xam nañ ne man ak yow wéetuñu ci plateau bi, dañuy ànd ak ki nga xamante rek moom moo di l'enfant chéri de Mbour, borom Sali Simal Géraw, kookoy kan di jëf Fit Boss mi nga xam ne ñëpp a ko xam.
Fit Boss, l'animateur qui frappe là où ça fait mal. Maa ngi lay ziar.
Donc delloo ziar bu baax a baax.
L'enfant chéri de la Petite Côte.
Waaw, borom Petite Côte.
Non, l'enfant chéri de la Casamance.
De la Casamance, oui, mais yow yaay borom Petite Côte.
Mais lépp benn la quoi en fait.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Voilà, merci beaucoup à chers téléspectateurs, téléspectatrices de AMTV, la télévision pas tout à fait comme les autres, c'est Fit Boss, le boss des animateurs, mais aussi le DJ qui frappe là où ça fait mal. Bon, toi-même, tu sais. Alors, en tout cas, daal, ça nous fait un peu donc plaisir d'être là parmi vous ce soir, ànd ak yéen seen émission. Alors, mu ngi noonu, légende du jour. Alors, ñu koy nekk ci anglais, légende of the day. Xam nga dama waane, mais maa ngi leen di nuyu, di nuyu Fa.
Maa ngi lay fay bu baax, loolu yàgg na.
Saline Omar, l'animateur du peuple. Aussi, voilà, la belle voix, maa ngi lay nuyu. Aïcha, kon noonu la, merci beaucoup à vous.
Non, c'est que problème bi man, Fit Boss dafa waane ba yàqu. Man loolu mooy sama problème ci Fit Boss. Fit Boss et jikkoom bëgguma ko.
Man boobu neex na ma nag de.
Non, man Fit Boss man daf maa neexul dara.
Ah, man soofu ma de.
Booy bi moo ma neexul, man booy bi moo ma neexul.
Waaye di Saline Omar, wéetuñ ci ba tey itam, ndax ànd nañ ci ki nga xamante ni moom moo di borom Kaolack.
Kooku mooy borom Kaolack ndangaan, kooku mooy borom Sine ak Saloum, kooku mooy kan? Kooku mooy Sista Kenza, ki nga xam ne toj na Kaolack, toj réew mi, borom réew mi. Nee naa bu réew mi moom moo ko téye, ah.
Waaw, loolu ngay
Sista Kenza, ñu ngi lay nuyu.
Allez, voilà, merci beaucoup. Di kontaan rek di ñëw di saa su nekk di partager ak yéen plateau bi, di wax rek merci beaucoup à vous tous. Mu nekk la Sista Kenza, seen émission bi di légende du jour. À chaque fois ngeen si ànd ak ñun, tim baa ngi nii. Waaw kay, macha Allah, wéetuñu si benn yoon. Te nee nañ nag dañuy waaj a dugg 2021, di wax rek bonne et heureuse année, di ko souhaiter ñëpp, di wax rek 2020 moom bye bye, demal rek ñu dem. Allez, merci beaucoup. Ci kanam tuuti ñu gën a yaatu, mu daal di neex.
Yàlla bu mu nuroo 2020 rek. Bu ñu am dara luñ xaw a nuroo sax buñ ko def.
Alors, nee naa leen 2020 bi nii bu ñu nee nii, Yàlla bu mu mel ne at yi romb sax, at yi nga xam ne romb na, Yàlla bu mu mel ci kenn benn, waxatuma la bi ñëw. Ah, acca, mi ngi noonu sur AMTV, comme ni ñu koy defee saa su ne. Les téléspectateurs, xam nga ni tey légende du jour bu tey bi dafa spécial. Pourquoi mu spécial? Parce que ñu ngi ci fin d'année. Alors mi ngi noonu, moo tax tey bu ci kanamee tuuti dina leen indi seen ki nga xam ni mooy suñu légende. Alors laataa loolu fa Bébé Fa, am nañu ay rubrique, mun nga ñu fàttaliku yan rubrique la ñu am?
Waaw, di leen fàttali ne rubrique yi leen di présenté tey dina Bu njëkk bi dina doon Allo Diaspora présenté par Sista Kenza, sama xarit bi. Waaye itam bi ci topp dina doon nekk les rumeurs présenté par DJ Fit Boss.
Fit Boss.
Borom Sali Simal Géro. Ayca, deuxième partie bi itam buñ ci duggee dinañ dem ci ki nga xamante ne moom moo di Yaay Kan, rubrique la moom itam. Waaye itam dernière rubrique bi dina nekk couple du jour.
Waaw, couple du jour après.
J'adore.
Oui, mais am na benn boo tëb mooy vitrine des stars.
Waaye vitrine des
Vitrine des stars, dinañ ci ñëw après, dinañ ko gën a faram-fàccee pour ngeen gën a comprendre c'est quoi la vitrine des stars. Alors dinañ ci ñëw ci kaname tuuti laataa ñuy dugg ci rubrique yi bébé fa.
Oui.
Xam nga rek, man daal dama jombi ci réew mi.
Ah, lu la jommal?
Barki Sëñ Bamba, dama jombi ci réew mi.
Lu la jommal?
Man daal xale yoo xam ne dañuy ñëw du dama kii daal dama tappaas.
Lu xew tey lan la?
Xale yi may tappaas. Kooku la moom, man du ma wax ak moom, man tey tudduma turam de, yaa ko tudd. Man daf may tappaas. Man daf may Man daf may tappaas, man du ma wax ak moom, daf may tappaas, man waxuma ak moom.
Am naa droit laaj ko. Xanaa yéen ñaar da ngeen a mas a bokk gel?
Gellu lan? Booy bi day ñëw fi di ma jaay doole daal, moom daf may won ni daal am na yaa ma gën a xam ah.
Man duma ci wax, duma ci dugg.
Ñaar ñii am na lu jaar.
Duma ci wax.
Koy nëbb rek.
Ah.
Ay ci kon su ko defee DJ Omzo, dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Sista Kenza, mu daal di ñuy présenté li nga xamante ni moom moo di Allo Diaspora.
Alors ki nga xam ne mooy Sista Kenza, moom moo ñuy présenté Allo Diaspora. Alors Allo Diaspora, léegi léegi dañuy dem xooli li nga xam ne mooy Allo Diaspora, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa émission Légende du jour, di nuyu sama jigéen Sista Kenza mi nga xamante ne moo yor suñuy kàddu, waaye di ñuy nuyu waa plateau bi yëpp, waaye di leen di wax nag bon, am naa mbette daal ci loo xamante ne ci li ngeen di def ci yëngu li ngeen di def daal dafa nice loolu, ma koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di leen di wax nag bon, fii Europe bon, neex na neexul, neex na neexul, ndax fii nii maa ngi jëm ci détail ci wàllu kayit yi ba pare, ndax fii nii am kayit dafa jafe loolu, mu doon loo xamante ne tamit sens la aussi. Am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee, comme par exemple Espagne, bu ñu ñëwee fii Espagne, am na ñoo xamante ne seen durée bi 3 ans, mais sens la. C'est 3 ans yooyu noonu, boo dugalee kayit am na nu muy demee, mën naa génn, xam nga, mais am na nu muy demee tamit mooy loolu. Am na ñoo xamante toog nañu fii ne ay 10 at ak lu teg mën ñoo am kayit, mais bon, affaire yi daal mooy loolu. May ñaan nag samay mbokk yi Sénégal yi, surtout ndaw ñi ñii di jël gaal di ñëw. Affaire yi bon dafa doon loo xamante ne tey boo ko doon wax keneen, par exemple suma xarit DJ Saline Omar, par exemple si moom, ndax moom laa ñemee, mën naa jël exemple ci moom. Boo doon jël exemple tey ci moom, ma nekkoon ni Saline, ngir Yàlla, boo amee même bu dee ay 2 millions wala 3 millions wala 1 million 500 cent, balaa ngay jël gaal ñëw fii nii, fexeel nga investir ko Sénégal, moo gën quoi ngay naan danga fii ñëw, ndax fii nii non seulement dafa métti, fii yombul. D'ailleurs boo jógee fee ne nga ñëw fii nii, amoo fi mbokk, sa dund bi rek dafa doy waar trop, dafa doy waar trop. Ma leen di ñaan nag, affaire yi moom, ku am yoon livre, yoon boo xamante ne dafa logique te tegu ci yoon là, au moins mën ngaa ñëw quoi. Mais fii Europe sans kayit dafa métti trop. Ma leen di ñaan nag, waaw. Mais bon, xam naa ba beneen yoonaat, ndax temps bi mooy moo ko damay ñëw demaat nii benn, xam rek mooy loolu. Saline, maa ngi big up ñëpp.
Dafa métti te suñ ko waxee duñ ko gëm.
Waaw, mi ngi noonu, rubrique bi ngi noonu, muy Allo Diaspora. Ah, am wax na wax ju am solo. Ah frère, kontaan nañ ci loolu, kontaan nañ tamit ci vidéo bi. Après nga wane tamit li nga xam ne mooy njàkkare ñi nekk fii bitim réew. Alors loolu doon na lu am solo. Fii ci AMTV lay xewee saa su ne, fii lañ koy faram-fàccee. Moom wax na wax ju am solo parce que nee na si biir waxam, dëgg naa mu ne boo yore fi 3 millions nga investir fii moo gën ngay dem Europe, parce que koo ko wax mu defee da nga ko iñaane te demeewul noonu. Europe dafa métti maman, am na ñeneen dañ fay def 10 ans te or que amuñu fa kayit, di souffrir.
C'est très difficile, Bébé Fa.
Oui, c'est très difficile, mais da ngeen di xam ne tamit 3 millions yombul Sénégal fii, ñu waxante dëgg. Jeunes yi li ñuy dund dafa metti. Bu ñu xoolee tamit ci benn sens, dañu xam ne ñenn ñi dañuy xëy kaasu café bu ñu naan sax duñu ko am.
Oui, c'est vrai.
Sénégal dafa metti, te tamit dañoo toll ci moment boo xamante ne ñu wax ko te dee, mais ni ñuy dundee ci biir kër yi tamit dafa metti. Moo tax jeunes yi di obligé, tax ndax leer na la ne yow lii nga dugg nga xam ne risque la, sa bakkan mën na cee yam dee. Dëgg la, ci àdduna la bokk, mais kenn bëggu ko. Donc suñu demee ba di ko def, c'est parce que y a quelque chose. Ñoo waxante dëgg, parce que Sénégal li ñu am habitude léegi ci famille yi mooy lenn: si tu n'as rien, tu n'es rien. Boo amul dara, doo dara.
Duñ la considérer sax.
Duñ la considérer, c'est ça. Léegi nag, de ce fait que ñoom dañuy obligé, même bu ñu amee seen benn scooter wala seen benn kii buy jar 300 000, ñu dajale seen kii yi dugg ci gaal gi dem. Nguur gi nag ñoom ñoo war a jàppale xale yi. Ñu waxante dëgg.
Alors nguur gi moo war a jàppale xale yi, loolu am na solo.
Oui.
Sister Kenza, alors loolu moo nekk rubrique Allo Diaspora. Fit Boss, am nga loo ciy sànni?
Bon, en fait, am naa lu ma ci sànni, ben parce que man, de ma part, je suis pas d'accord.
Ok.
Parce que Non, parce que bon, en fait, jël 1 million, 2 millions, 3 millions, nga dem, bon, tu vas investir ko en Europe, tu vois.
Pourquoi?
Je préfère nga toog fii quoi.
Nga toog ci réew mi quoi.
Avant ngay jël gaal, tu vois. Man, bon, en tout cas, man, C'est ma philosophie.
Maa ko bëgg man. Dama ko bëgg.
Mais il a raison nag, investir fii moo gën. Mais Fit Boss, c'est que Sénégal yaay investir ba yaakaar ne
Mais xam nga rek.
Man maa ko bëgg man.
Xam ngeen lu tax Jeunes yi yu bëree bëri di jël gaal yi, ndax des fois nag nga gis xale yi jël seen xaalis dem demande visa, mais pour ñu am ko day métti métti.
Investir ici.
Moo tax léegi pour bëgg ñu gaaw, tukki bi gaaw, voyage bi gaaw, ñoom dañuy préférer dem jël gaal bi.
Man daal
Donc te gaal yi tamit risque sa vie nga, ndax yaa ngi dem, xam ne yaa ngi dem ci loo xamante ne nii sa dund xaj na si sa dee xaj na si.
Mbaa xam ngeen Alors damay bañ kii
Donc di wax rek, mu ngeen a toog ci réew mi, ngeen tekki fi.
Ok.
1 million yooyu, 2 millions wala 3 millions, investir leen ko Sénégal fii, ngeen tekki fi, employé yeneen jeunes ñu def ni comme yéen.
Ok, comme ni ma wax rek, balaa laa jigéen man balaa may am lu ma neex ci foofu, il fallait que ambassade yi aussi ñu jàpp ci, parce que ku déposé visa dugal xaalis bu bëri, boo ko jox lu visa war nga ko mën a delloo li nga xam ne mooy loolu. Alors loolu moo nekk seen rubrique bi nga xam ni tamit moom lañ jagleel waa Sénégal de diaspora, Sénégal de lambda. Yéen tamit am ngeen, voilà, effectivement, yéen itam am ngeen fii seen part ci émission bi. Alors du ñun kese, ah, yéen am ngeen seen part, mën ngeen tamit def seen réaction. Alors bu ci kanamee dinañ joxe numéro yi nga xam ni ci ngeen di defee réaction, di yónni seen vidéo. Alors su ko defee ngeen mën di def seen réaction, di wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñoom ñoo suñu kilifa. Alors mi ngi noonu, fii ci AMTV lay xewee saa su ne, ndax télé bi dañoo ne la première télé privée internationale du Sénégal mooy AMTV. Alors mi ngi noonu, mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen rubrique bi am na solo bu baax a baax a baax a baax, ñu leen dokkeel bu baax. Alors Sister Kenza, Christophe, maa ngi jégalu de, Kenza moom daf maa lakkal rek.
Man moom benn la.
Daf maa, non, daf maa lakkal, billahi sama lakkal la.
Maa moom.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Bés doxul suñu diggante.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax a baax, Sister Fa.
Ah oui.
Alors mi ngi noonu, léegi dañuy daal di bu leen fàtte bu baax itam suñu légende du jour. Léegi-léegi ñu dalal ko, mu daal di ñëw toog moom itam. Su ko defee ñu daal di xuusandi ci li ñu daal di xuus ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Alors mi ngi noonu, laataa ñu fi ñu jàll ci loolu, dañuy ñëw ci Bébé Fa.
Les rumeurs présentées par DJ Fit Boss.
Les rumeurs, alors mi ngi noonu.
May ma ma jaajëfal DJ Kenza ndax liggéey bi rafet na trop.
Sister, Ok.
Macha Allah. Yaa ngi toll Sénégal di ñu wax ne xew bitim réew, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, kontaan ci yéen tamit.
Ok, jërëjëf.
Fit Boss.
Jërëjëf Fit Boss. Wala boog le boss des animateurs, l'animateur qui frappe là où ça fait mal.
Waay.
Hein, toi-même, borom toi-même tu sais.
Ça fera toujours mal quoi, tu vois.
Borom toi-même tu sais si c'est. Alors mi ngi noonu avec rubrique bi nga xam ni mooy les rumeurs. Les rumeurs nag dinañ ci ñëw léegi léegi léegi, Sista Fa, ci li nga xam ni lépp lu xew ci web bi, lépp lu xew ci internet bi, kan moo ñu koy détel? Mooy DJ Fit Boss, le boss des animateurs. Ñëwal.
Aïcha, merci beaucoup téléspectateurs, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alors c'est une rubrique rumeur, donc maa ngi leen di nuyu, donc présenté par Fit Boss, le boss des DJ, mais aussi le DJ qui frappe là où ça fait mal. Waaw. Aïcha, Merci.
Day door rek yow, day door rek. Day door fuy métti rek.
Saline, Sister Fa, Kenza, donc tey lu ma jot a am donc si rumeur bi sur les internets. Voilà, c'est vraiment, c'est un peu bizarre là. C'est bizarre.
Ah bon?
Ouais, c'est bizarre. Trois choses là leen indi tey quoi.
Aca aca aca.
Ben, avant tout d'abord, on va parler de notre international Sadio Mané, l'enfant de Bambali.
Oh.
Et donc, Waaw, notre fierté.
notre fierté.
Nekk Voilà.
Mané Mané, maa ngi lay ziar, sama géer la. Dama xamante ak moom bu yàgg, ndeysaan, sama géer la. Moom ñu yàgg a demalante, moom sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax Mané. Ndeysaan, borom maam yi baax yi, maa ngi lay ziar bu baax.
Mais xam nga lu ñuy bàkkee ñoom Sadio?
Sa ma xam ko.
Aca wax.
Muy yéen. Demal bu ci kanam daa ci ñëw léegi. Xam naa ay maamam, maa xam maamam, am na benn maamam bu tudd Omar, sama turandoo.
Non, bàyyi ma may la ko rek. Aca, c'est Ñanco Mané Wali Jonkende Fala, donc noonu la.
Lañ koy baax.
Ok, man am na yeneen yu ma yor nag.
Jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.
Alors Fit Boss, ñëwal ci Sadio Mané.
Ayca, donc information bi mooy donc il est trop aimé, il est trop aimé en Angleterre. Parce que gis nañ même ba démb un enfant qui a annoncé ne moom donc il voulait être sénégalais à cause de Sadio Mané.
Ah bon?
Voilà, bëgg voilà jël nationalité sénégalais, tu vois.
Ça.
Voilà. En tout cas actuellement ça qui fait buzz.
Loolu dama koy magnifier, loolu dama koy tëb d'abord, may la ma tuuti. Mais loolu c'est extraordinaire.
Ouais, c'est ça.
C'est n'a jamais vu. Mais alors lii fierté la.
Ouais, fierté la.
Non, dama gën a faire sama couleur ah. Def leen rouge ah, def leen zone rouge ah, zone rouge vert. Acca, takk leen zone rouge vert à cause de Sadio Mané, nga rendre ko hommage tey. Dama kontaan. Ah, dama kontaan, tubaab bu dem ba bëgg a nekk sénégalais. Ndeysaan.
Ayca, mu ngi noonu.
te Maamam nekk fee.
Comme na ko Fit Boss waxee rek, gis nañ ci internet bi xale bi nga xamante ne mën naa wax sax amagul sax 10 ans, sol benn maillot, ñu laaj ko loo bëgg comme cadeau de Noël, mu ne nañ ko jëndal maillot Sadio Mané. En plus mu yokk ci lu gën a neex, ndax nit ñi, ñun sénégalais yi dañuy dem bëgg di uti nationalité. Génn, moom mu ñëw ne dafa bëgg nekk sénégalais.
Ndeysaan.
Donc tàccu leen kooku waay.
Ndeysaan, loolu jar naa tàccu. Ah, parce que tout récemment tey Tey ku ñu wax fi Sénégal nationalité Angleterre ak nationalité Sénégal, tu préféré Angleterre.
Sadio.
Yow tey ngay juddoo ci réew mi.
Non, léegi
Donc kon bu ñu demee ba gis benn doom tubaab jug ne dafa bëgg a nekk Sénégalais à cause de Sadio Mané, loolu jar a magnifier la. Alors mbokk téléspectateurs, c'est très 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 belle aujourd'hui moom, loolu bokk na ci li ma rendre heureux.
Waay, vraiment, vraiment. C'est vraiment mignon.
Aca, continuer, continuer, Fit Boss. Loolu am na solo trop.
Wàcca, buñ paree foofu aussi dañuy daal dugg si donc éducation bi. Actuellement gis nañ éducation Sénégal, bon, c'est un peu bas. Te en plus am na ñu xam ne aussi dañoo bëgg de buzz de trop. Élèves yi léegi jàngatuñu.
Effectivement.
Buzz gi boo xoolee sa temps yi sa le cas de Flashka.
Waay.
Je pense que voilà, vous êtes au courant de ça parce que Flaska un peu partout.
Flaska, ouais.
Bon, Flaska, bon, c'est juste, bon, man mun naa ko ne c'est un youtubeur. Youtubeur la, di détruire les gens, il détruit les gens, voilà. Mais en tout cas daal, il y a trop de ni ñu koy Flashka. Parce que Flaska yi bëri nañ. Chaque école boo dem di nga fa fekk Flashka.
C'est ça.
Flashka.
Mais quoi ça sert en tout cas? Ban en tout cas moom, point d'interrogation, je mets point d'interrogation quoi. Man sama jëm bopp, je crois que bon, loolu outil buzz la. Tey gars yi dañuy Sénégal dañoo bëgg buzz.
Alors comme ni ñu koy waxee saa su ne, bébé Fa dama koy faral di wax parce que ni ñu ko defee autrement. Wuti buzz bu taxee nga génnee fii sa yaramu nen, def ko vilipender ko ci réseaux sociaux. Loolu dina fi nekk ay ati at, bébé Fa du fi jógee te it.
Man li ma bëgg a wax xale jigéen rek mooy dañu war a sóoraale ne ëllëg àdduna yemul ci jànkatu, ëllëg da ngay nekk
Mère, nekk maman.
Yaay.
Te lu doy waar.
Te une maman doit être exemplaire.
Effectivement, lu doy
Say doom di dugg ci internet bi dafa fekk say ween ci biti, say taat ci biti, mais tamit là moi je suis vraiment contre.
Non, vraiment loolu rafetuñu ko beneen. Te Flaska bi li ci doy waar mooy loo xamal nit ki dugal ko ci Flaska, parce que dañ ko copier ci série bi nga xam ne mooy Virginie xaw ma, Virginie xaw ma nu mu tudd, te muy daw TFM. Série boobu te ñu koy kii, loolu dañoo jugoon ñoom, nee nañ ñu ñi nga xam ñoo ŋànk wàllu woowu, nee nañ dañoo jug pour yeete, mais juguñu pour yàq kenn wala influencer kenn muy def lu bon. Mais ñoom dañoo gis dañ ko mujjee jëlee, jëlee ko positivement, dañ ko jëlee négatif. Parce que lu tax jëlee ko négatif, dañ ciy def lu bon, di publier yoo xam ni mooy loolu loo xam ne nit ki dugal des fausses informations, te loolu c'est pas bon du tout. Mais dëgg naa état bi tamit jël nañ ci ay mesures aussi. Képp koo xam ne yaa ngi ci Flaska bi, nga génn ci vite fait, parce que ñu ngi identifier ñi nga xam ne ñu ngi koy def.
Salim, comme ni nga ko waxee rek, Flaska, ndax nee neen Sénégal lépp lu ñu joué théâtre rek am na, dafa am moo tax ñoom ñu joué ko. Mu nekk loo xamante ne sonal na élèves yi. Des fois nga gis même si école yi ay jalousie, soxor et tout.
Loolu day am.
Ñëw bëgg la créer, mais Flaska yi foofu. Man dama jàpp ne ni ku nekk sa koñ am nga fa Flaska.
Ndeysaan.
Des fois nga gis ab sama doom day bi génn, ndeysaan, di daan dooleem, bébé fa ñu bindal ko lu ko neex. Xamul lu muy liggéey, xamul affaire et tout. Donc di wax rek arrêté leen, arrête de faire genre, comme Pawlish ñu ko waxee.
Arrête de faire
genre, yow Flaska, arrête de faire genre.
Pawlish dama ko bëgg man. Alors Fit Boss, lan moo des?
Et donc on termine avec voilà, le King.
Le King qui?
King Baba.
Oh là là.
Ouais.
Je l'aime.
Les stars de sa génération.
Ouais, bon, c'est le Parce que Gis nañ ces derniers temps là Ngaaka Blindé mu ngi def buzz.
Je l'adore, je l'adore. King Baba. Ouais, avec son nouveau album.
Bi Ngaaka mooy ki ko moom.
Waaw.
Waaw, avec son nouveau album nu mu tudd? Secret Ok.
Secret 7. Donc Sorti c'était le 7 décembre passé le génne album bi mooy Secret 7 Ngaaka Et en plus gis nañ.
Secret 7. Secret 7, ok. Lépp ay 7 la quoi.
Surtout son bi muy wax King Baba noonu.
King Baba.
Mbaa du ñëwaat ci Secret 6 le 6 décembre.
Bon, ça dépend.
Les 3 6 dañ koy bañ de.
En tout cas daal, Ngaaka Blindé, Ngaaka Blindé.
King Baba, maa ngi lay le 3 6 dañ koy bañ, nanguwuñu ko ci réew mi. Ok, béba nga moytu 3 6 yi.
Waaw, gis nga, gis nañ aussi Ngaaka Blindé actuellement mu ngi def buzz, macha Allah. Mais samedi bi passé demoon na Cameroun. Yow def concert bu toj. Yëngal Camerounais yi. Gars yi apprécier ko, tu vois, bon. Gis nañ commentaire yi.
J'adore.
Camerounais yi ñu ngi si commenté.
Mais c'est normal, doomu Sénégalais yi dañoo Commencé di génn di kii, te loolu tam ñoom ñu ngi ciy yeewu côté boobu.
Fierté la.
D'habitude dañuy gis ne Sénégal rek la ñuy yem, seen liggéey yëpp fii la yem.
Dëgg la.
Mais commencé nañoo yeewu di dem bitim réew di fa pëndal ci genre, mais c'est normal, dañoo war a def intégrer suñu bopp ci monde bi.
Comme ni nga ko waxee rek, Félicitations Ngaaka Blindé, King Baba.
dëgg la.
Comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, mu doon koo xamante ne macha Allah, artiste boo xamante ne nii nit ñi xaaral nañ ko, yàqamte mu génn. Lu ñuy wax rek nag, ku nekk lay dal. Tey jii nii mënoon na génn découragé ni non non, mais gis nañ ne dafa gis nga genre yi ñoo jara jara merci bàyyi ndax tey tey jii nii génn na Jeunesse yi
Dafa wane exemple bu baax sax mooy, daanu mënta ñàkk ci àdduna, mais boo jógee faxasu continuer sa yoon.
Alors, mi ngi noonu.
Après la pluie c'est le bon temps.
Acca, plus rapidement, ñuy remercier ki nga xam ne mooy DJ Fit Boss.
Donc King Baba.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci rubrique bi, am na solo. Def ngay recherche yi am solo, ndax yu mel ni bëgg nañ ko chaque fois di ko am ci plateau bi, di ko jukki, di ko jox téléspectateurs yi, ñoom itam ñi ciy savourer. Alors mi ngi noonu, Sistafa.
Waaw.
Dañuy dugal kenn ki nga xam ni mooy suñu légende du jour. Kooku mooy suñu artiste, kooku mooy légende du jour. Tey moom lañu dalal ci plateau bi. Kooku mooy kan?
Kooku mooy Modou Awa Fall, moom mooy suñu légende du jour. Su ko defee nag, moom itam daf ñuy daal di fekk si ci plateau bi, ñu daal di pëndal.
Alors kooku mooy Modou Awa Fall. Modou Awa Fall, exil ci plateau bi léegi léegi léegi, ñu daal di koy pëndal comme ni ñu ko waxee. Alors kooku mooy Modou Awa Fall, borom Guédiawaye, borom Kaffrine. Alors Modou Awa Fall, exil.
Fariyu ñaalu gina ko daal jël.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Tele samba yaane ngan njaay digi joor na wuy lele lele ma wey.
Ndeysaan.
Man maay doomi Ndukumaan Njaay.
Est-ce que
Ey, man maay doomi Géejawaay, marché bu bees. Waaw waaw waaw. Asalaamaaleykum.
Kooku mooy Modou Awa Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, am mbégte encore une fois dalal ko fii fi nga xam ne mooy AMTV, la plateau bi nga xam ne mooy def buzz actuellement, plateau bi nga xam ni plateau bi moom la ñëpp di wër, ah, légende du jour. Moom tey mooy suñu légende du jour, Bébé Fa.
Waaye Modou Awa Fall, comme ni ñu leen ko waxee, tubaar fakala, macha Allah, ma ne tuuti ma daanu leer, yëg nga loolu.
Waaw, mais yaa ma gën a xam ne ma doon yee baat bi, baat bi yeewoogut sax, yeewoogut, mais ma leen di nuyu, kontaan trop nag.
Bu yeewoo da ngay bàyyi ba ma wàcc kon.
Non, yeewoogut.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, mbaa am nga jàmm?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu international bi, maa ngi nuyu ñëpp parce que xam naa ne seen télé bi wër na àdduna. Kon maa ngi siyaar AMTV, maa ngi siyaar àdduna bi yëpp, di siyaar Géejawaay bi nga xam ne fa laa jóge, muy marché bu bees Géejawaay, di siyaar sama yaay jafa ne ak sama soxna, di siyaar samay mbokk, di siyaar fi nga xam ne fa laa juddoo, muy Kaffrine.
AMTV. Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que nit ki mënoo, mën nga am lu ne, mais mënoo am lu gën a fort fa nga juddoo, parce que sunu kilifa googu, waykat boobu, Ndongolo, way na ko: mënoo rëy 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 ba gën a rëy fa nga juddoo. Bon, man Kaffrine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jàngee, fa laa defee lépp. Donc Saloum laa, je suis fier. Mais nag Géejawaay ñoo ma def waykat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fii laa woyee, Géejawaay ñoo ma defar quoi, ñoo ma defar ba nit ñi naan Muudu Awa, Muudu Awa. Bon, ko ma leen di sant bu baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu sama waa koñ, waa marché bu bees, virage Mbaaru Sëñ Saliou Alba. Su ma limee damay jum, ma en tout cas maa ngi leen di shout out rek.
Alors Modou Awa Fall, tey nga fekk si ñu fii ci plateau bi nga xam ne mooy chaque fois dañ koy tous les samedis à partir de 21h fii ci AMTV. Alors la première chaîne privée internationale du Sénégal. Alors mi ngi noonu, tey nga fekk si ñu fii ci légende du jour, tey nga nekk si ñu légende. Alors lan nga gisee plateau bi?
Non, plateau bi macha Allah, taarkalla li gars yi naan taarkalla.
Ndeysaan.
Taarkalla, Yàlla na Yàlla fal cat, Yàlla yokku leen, Yàlla mi nga xam la moom ku mu dooleel nga am doole, Yàlla na Yàlla dooleel.
Ah, dama bëgg aussi deuxième question bu ma am laataa may jox sama sista bi moom mu ñëw ci yow. Modou Awa, lan moo inspiré nga dugg ci way? Kan moo la inspiré wala lan moo la inspiré ba nga dugg ci way te doo géewal?
Waaw, bon, way, bon, comme Youssou Ndour rek, Youssou Ndour sunu kilifa googu, fu ma dem wax ko. Barki dem ñu ngi ma invité benn télé keroog tamit la même chose, ni comment dire, 25 décembre passé maa ngi doon jouer spécial Noël ci benn télé. Waaw, live ak sama orchestre. Bi ñu ma laajee li ma leen wax rek, la ma leen wax rek laa leen waxaat ba tey.
Muy Youssou Ndour. Man maa jigéen moo tax ma bëgg a way. Du question que dama koy wax pour ay bëgg lu ko neex ak wala leneen ak leneen, non non. Youssou Ndour moom, ñi mu inspiré bari nañ, parce que man ay wayam rek laa mënoon. Waaw, non, man du question idole. Man sama yaay mooy sama idole. Awa Fall mooy sama idole ak sama papa. Ñoom ñooy sama royukaay. Mais maanaam Youssou Ndour, dama juddu fekk sama yaay bëgg ay way Youssou Ndour, di teg ay way Youssou Ndour, may déglu ay way Youssou Ndour.
Quand on dit idole, on dit pas ci côté waajur, dañu ne idole ci way wi.
Ah ok, moom royukaay la, royukaay la, Youssou Ndour royukaay la quoi.
Maanaam seetu la ci musique.
Waaw, c'est non, Youssou Ndour moom mooy dallinkoor gi.
Maanaam moom mooy sa
Moom mooy lépp.
Mooy sa idole.
Mooy sama idole si wàllu way.
Voilà nag, pèse-toi bien.
Waaw.
Parce que am na ay artistes dañ naan kii tey mooy sama idole, bu ëllëgee ñu wax keneen.
Non, man Youssou Ndour, Youssou Ndour maa ko bëgg. Youssou Ndour maa ko bëgg, mais man sama royukaay dëgg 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 sama yaay la ak sama papa.
Sa baay, ok.
Li ma wax dafa leer de. Youssou Ndour dama ko bëgg, déggoo li ma nee naa, dama ñëw fekk sama yaay di déglu ay way Youssou Ndour.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga, ci kër gi buy togg, xam nga lu muy def di déglu Youssou Ndour, man it xam nga ma bëgg Youssou Ndour. Këru ay wayam ba mujj à la fin Youssou Ndour lu mu génnee dama koy mën.
Macha Allah.
Xam nga mooy loolu. Léegi gars yi di ma commencé ma woy ay Youssou Ndour numéro 2, may wayantu ay wayantu.
Waaw.
Di woy ay wayam.
Loo amoon looy wax ci Modou Awa tey suñu gan?
Modou Awa, kontaan ci ñëw bi nga ñëw, ndax mënoon nga ba ñëw ñëw, mais merci beaucoup, kontaan. En plus di la wax rek masa coono tamit.
Kontaan, kontaan, non, coono bànneex.
Maa ngi moom dañoo bokk ndukk maam Saalum.
Ah, dëgg la.
Te nee naa foofu ay ñu am jom rek la fa dëkk.
Sa mbokk la.
Waaw, sama mbokk la, moo tax ma bëgg.
Foofu ku ñàkk jom dëkku fa.
Ah.
Saalum.
Si fa Saalum.
Saalum, Saalum.
Dëggal loolu.
Ah.
Si fa ma dara si ndukk maam.
Maral ba dem na Saalumo ña ngay naan Saalumo ñaan nga nangu naa anay saan billaahi maral ba dem na Saalumo ña ngay naan Saalumo ñaan nga nangu naa anay saan.
Ndeysaan. Est-ce que
Oui ma da man Saalum boo ko waxee dama may yëngal. Barki sëñ Bamba. Waaw, ndax damaa bëgg Saalum.
Bëgg lu baax.
Tey su ma la posé woon question pour ñi nga xamante ne xamaguñ la, pour ne la kan mooy Modou Awa, lan nga may wax exactement?
Waaw, bon, Modou Awa jeune la nekk ci art bi di góorgóorlu. Bon, Yàlla xiir ko ci ay way, mais sunu borom mooy seetlu ko neex mu def ko fu ko neex. Yàlla mënoon na ma def leneen, mënoon na ma xiir ci leneen, parce que bon, musique nekkul li Abdou Guité Seck way nee na musique amatul géwél kot, géej gi amatul ay mool kot, sàmm nekkatul pël kot.
Dëgg la.
Fi ne actuellement évolution lañ nekk, monde évolution. Donc bu ñuy seet ñi fi newul géwél di way bari nañ. Titi du géwél, Sidi Diop bii toj du géwél, Wally Seck papaam mooy géwél, yaayam géer la. Xam nga loolu musique dañ koy jàng.
Youssou Ndour mi ngi roy.
Musique dañ koy jàng. Waaw, yee man xoolal du yaay kat yi du Seck bii way lamb yi dafa dañ daan ànd bu ñu taxawee ku yor micro naan bàyyil micro bi jox ko Modou Awa.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, xoolal ma tarbiyu way.
Ndaanaan
Di nekk simb si ba tey nii maa ngi jàng ay way, ba tey mënuguma, damay jàng. Ba tey maa ngi jàng simbu laa commencé daan takk rajo yi taxaw di xaar waykat bi ñoom mu taxaw. Bu ñu waree way man du ma xam nu ma war a way. Man daal dama daan téye micro yi ba waykat bi ñëw ma jox ko benn bi, su ko def mu ne ma wayal. Ma nekk fay naan di way naan ay xaw ma lan naan jàppal may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay mbarooti gaynde njaay, loolu laa la way. Njaay gaynde njaay àll bi yaa ko moom, fara moori bul ma laal, faraati moori bul ma laal, yooyu laa daan way yooyu. Léegi nag mujj à la fin xam nga mooy loolu quoi, lu ak loo bëgg rek. Waaw, mu nekk loo xam dama ko bëgg, bëggantuma ko, damaa bëgg way, way moo tax ma bàyyi sama lépp, ma bàyyi njàng, bàyyi lépp.
Acca Fit Boss, ñëwal.
Waaw, donc man donc benn question la am, mais laata may dem ci question bi dama koy remercier de tout près, tu vois. Machallah, en tout cas moi je t'adore.
Ndeysaan.
Donc bëgg naa la trop parce que tu as une très belle voix te bëgg nga fu nga dëkk, tu vois. Et en fait damay laaj en fait Modou Awa, da ngay wëy pour wëy wala da ngay wëy pour sa avenir wala looy ci, tu vois?
Waaw, bon, avenir la, parce que damaa bàyyi sama lépp. Dama doon jàng, kenn daa ko maa jàng, musuma double, musuma redoubler.
Ndeysaan.
Première laa daan jël. Xoolal télé laay waxee, musuma redoubler, mais ay virus way moomu dugg yàqal ma njàng mi ba xaw ma nu mu demee nii. Xoolal.
Yàlla mooy
Mais loolu noonu, waaw, xam nga moo tax li ma wax nee naa la Yàlla mooy dogal.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla mooy seetlu ko neex mu def ko ci nit. Yàlla bu ko neexoon def ma président, bu ko neexoon def ma leneen lu dàq lii ma nekk nii, mais man pour man li ma nekk nii moo dàq lépp, muy way wi, parce que dama am amuram te bon damay way pour man way moom mooy sama lépp. Way man ci laa war a amee étage, way ci laa war a amee comme seen télé yii, way ci laa war a amee rajo comme Youssou Ndour, ci laa war a amee L'Obs, Mu tuddee ndega naan L'Obs, damaa jum, journal. Tuddee ko Ndukumaan. Ndukumaan, Ndukumaan, ni ñu koy waxte Ndukumaan.
Info.
Ndukumaan info.
Voilà, ok.
Ndukumaan info, dëgg neexut.
Mi ngi noonu, Ndoukoumane info. Alors.
Ak Sëñ Fallou.
Modou Awa, léegi yow man tey Modou Awa, est-ce que yaa ngi tëgg ay soirée, yaa ngi tëgg ay soirée genre yaa ngi def ay spectacle?
Waaw, macha Allah, comme sànq wax naa leen ko, le 25 décembre bi passé maa ngi woon ci benn télé, ñu dalal ma ak sama orchestre. Am artistes yu bari yu fa ñëw, ay astar, ay comment dire, bari nañ, artistes yi bari nañ.
Bëri nañ.
Ñu bari ñëw fa. Mais bi ñëwee ñëpp dañoo play back dem, man lañ dalal ak sama orchestre, mu fees dell, ñëpp wuy si ma, mu neex lool. Parce que Sëñ Fallou, mu neex lool. Bu yàggul dara am na benn site boo xam ne invité na ma, la même chose, mais Maa ngi waa Média Buzz, maa ngi leen di saluer de passage, ñu baax lañ, parce que tamit bon, yéen it kenn gënu leen.
Média.
Ñun ay artistes lañ rek, mais yéen a ñu mën a wone, sans yéen ñun duñu dem. Waaw, yéen journalistes yi, yéen yàlla na yàlla defal jàmm daal. Kullu journaliste, képp kuy journaliste, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Alors di ziar
Képp kuy waykat it, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Bébé Fa, di ziar ki nga xam ne tamit moo ko invité woon naa TV, di sama waay la, Wally animateur di Wally, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yow Wally, Ndeysaan.
Borom baax la, nit ku baax la tamit.
Kenn du moom. Bon.
Sister Kenza, ndax am nga loo koy laaj ñu doog a ñëw ci?
Non, juste xanaa di ko encourager rek, di ko wax rek yoon aar bee ngi nii, kenn moomu ko, ku nekk rek da ngay xuus jàll.
Dëgg la.
Di wax rek fépp foo bëgg a yegg rek, yal na la fa yàlla yàgg.
Amin, amin.
Alors mbokk yi, kii d'abord dama leen di fàttaliku comme y a beaucoup, am na lu des loo xam ni laataa ñu ci ñëw.
Mais attends, pardon, da nga ma laaj léegi maanaam ci sama wàllu ndax maa ngi door ay programme ak yooyu ay.
Waaw.
Waaw, bon, maa ngi def ay soirée, maa ngi joué xéewal gi. Maa ngi joué fi ne ja sama date bu ma mujjee jàpp Ravin la. Maa ngi ñu ko war a def, yaakaar naa le 12 février. Incha Allah, le 12 février bu soobee yàlla, parce que pandémie moo tax ñu xaw koo avancé sax, pousse ko.
Dëgg la.
Incha Allah. Bon, yàgg naa joué ci ay boîte yi moom mooy loolu, miin naa ko. Waaw, mais mooy loolu daal, xoolal li ñu naan daal, paaka lu mu naw naw ñaw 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 du tee ñu nammaat ko. Waaw.
Alors
ñun daal ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ci kawam di góorgóorlu di, waaw, mooy loolu, bañ a bàyyi.
Laata ñu kii foofu dafa am, xam nga ni léegi ñu ngi ci fi nga xam ne mooy deuxième partie émission bi. Alors deuxième partie émission bi, seen rubrique vitrine des stars. Vitrine des stars nag dama leen koy bref aujourd'hui, comme ci at mu bees mi ñuy daal di leen affiché numéro yoo xam ni ku bëgg a bokk ci rubrique boobu muy vitrine des stars, su ko defee nga daal di woote, ñu dem jëli la, moo xam dañuy ñëw jël la wala da ngay def vidéo envoyé ñu ko par WhatsApp. Vitrine des stars, ça parle des produits, lépp loo xam ni dañ koy jaay, ñu bëgg ko commercialiser. Alors boo leen wootee ci numéro yooyu rek, ñu daal di ñëw ci rubrique boobu, daal di leen koy wone. Alors jaayal leen ko ba mu jar. Fii mooy AMTV, la chaîne leader. Ku ñëw rek, lépp loo fi indi dina jar, incha Allahu rabbi, fii dara du fi lamb. Alors bu ñu jógee ci rubrique boobu, bébé Fa, dañuy daal ñëw ci yaay kan.
Yaay kan, waay yaay.
Yaay kan mooy tey Modou Awa, yaay kan tey yow la ñuy laaj yaay kan. Alors mi ngi noonu, nañ dem seetaan yi élément bi dellu si waat. Alors mbokki téléspectateur, gis ngeen élément bi nga xam ni rubrique boo xam ni yaay kan. Alors bu ci kanamee tuuti, ci rubrique bi ñuy jeexale mooy Couple du jour.
couple du jour.
Laataa loolu am na benn question boo ko bëgg a laaj wala laataa ñuy ñëw ci couple du jour.
Dernière question bi ma ko bëggoon a laaj sax, moom tontu na ci ba pare. Dama ko bëggoon a laaj lan ngay waajal li nga xamante ni moom moo di say fans ci lu bees ci biir at mii ñuy dugg si nii.
Bon, actuellement nii.
Jël single bu bees, album wala?
Waaw, ci décembre bi nii rek génne naa ci clip bu bees, mi ngi daw actuellement ci télé yi. Bon, léegi léegi nii instant yi maa ngi waat studio di waajal sama beneen single, parce que bon, amaguma producteur. Maa ngi waajalaat beneen single ak clip. Bon, maa ngi def soirée bu mag le 12 février Ravin, ma ci woo banlieue bi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Mais tout récemment am nga clip bu bees boo génne bu yàggul.
Waaw, am naa clip bu bees.
Son bi nu mu tudd?
Son mi ngi tudd Sama Yëngal.
Ah ok.
Mbëggeel la quoi, maanaam ku nekk ak li lay yëngal.
Ku dugg sa seen YouTube mën na am clip.
Waaw, boo duggee sama chaîne YouTube, boo tapé Modou Awa Fall wala nga def le nouveau clip de Modou Awa Fall, di nga ko gis.
Ok.
Waaw.
Ak mi ngi noonu mbokki téléspectateurs yi, comme ni ñu koy defee saa su ne. Alors dañuy dem seetaan li nga xam ni mooy rubrique couple du jour, bu ñu dellu si daal di tàggoo. Alors mi ngi noonu mbokki téléspectateurs, gis nga ñaar ñooñu ni ñu bëggante, macha Allah, tarkal la, mbëggeel nii la rek, amul pa, amul ndaw, amul mag, ñëpp a ci yam. Alors Voilà, mi ngi noonu.
De 7 à 77 ans. C'est l'amour.
C'est l'amour, ah.
Boobu la ñuy wax ne mooy capitaine boromam, fu mu ko fekk daf koy màjj.
Da lay màjj ba.
Ak noo mën ci mel ak koo mën ci doon, da koy yëg.
Amul âge.
Koo koy l'amour.
Ndeysaan, ndeysaan. Atia si safa si kii li nga xam ne mooy rubrique L'amour présenté par Sista Fa. Sista Fa nag.
Waa, gis ngeen comme Waaw, macha Allah, comme ni ñu ko defee sànq rek, képp koo xamante ni itam bëgg nga cee participer, dinañ joxe benn numéro boo xamante ne moo xam nga bëgg a bëggal sa jëkkër mbaa sa jabar, dinañ joxe benn numéro boo xamante ne ci ngay envoyé sa vidéo ak li nga ko bëgg a wax.
Tey ala doome na de.
Soit tamit même dem na ba nga xamante ne soo bëggee demander nit ki mariage, bu la neexee boo ñu woowee ñu fekk si la ba nga fi nga nekk.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am nga Loo ci wax?
Merci beaucoup. Moo ngi noonu di wax rek, gis nga bébé Fa, lii da cee baax ndax gis nañ dëkk bi.
Di dundalaat xol yi.
Merci beaucoup. Gis nañ tamit ne divorce yi dañoo bari, donc xale yi dañoo war di référé wu si mag yi.
Xam lan mooy mbëggeel.
Couple yi ñuy gis nii moom lay bëgg ba au moins sax suñ jaaxlee, des fois sax nga am problème, nga jaaxle dem si benn mag boo xamante ne def na si kii si relation, maanaam si sëy yàgg na ci de trop.
Mais Kenza, dama gis mag ñi sax dañuy wax ne xale yi léegi xamuñu lan mooy mbëggeel dëggantaan.
C'est vrai, c'est vrai, moo ngi ni.
Parce que mbëggeel bu demee ba amatul jàmm, nekkatul mbëggeel.
Xoolal ñoom ñaar ñi kañ lañu wax ne ñoom ñoom lañ dalal kii nii.
Mag ñi
Donc
May amu ci dara amu ci.
Mag ñi dàkk bëggante.
Xale yi roy leen ci mag yi rek.
Mag ñee dàkk bëggante ci seen mbëggeel a rafet taal.
Waaw, DJ Omzo, dama bëggoon a balaa ñuy tàggatoo ma remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Modou Awa ci disponibilité am, ndax bañ ko woowee rek gis nga, macha Allah.
Ndeysaan.
Dafa daal di def déplacement am te lii yombul, artiste bu toll nii nga xam ne tout le temps da ngay saturé. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax vraiment.
Ah, le plaisir est partagé.
Macha Allah.
Ah.
Ah, moom nag artiste dégg la artiste.
Ah waaw, mais dëgg naa ko. Mais yow nga xam man fi ne damay lépp laay làkk, anglais, indok, tout. Waaw, zëndëgi.
Intellectuel.
Zëndëgi piari he atumirina yooyu yëpp.
Bu leen ko fi ne nañ ko may ngir Yàlla rek. Bàyyi leen ko, bàyyi leen noonu mu jàll rek.
Déedéet, li ñuy tàggatoo après daf ñu koy may moom, parce que clip bu beesam bi bëgg naa mu ñamal nit yi.
Waaw, dëgg naa.
Waaw, son bu bees bi acca.
Waaw, su ko defee ñu daal di bàyyi ñeneen ñi tàggatoo.
Su ko defee damay jëkkee ak Sista Kenza.
Ok.
Looy wax téléspectateurs yi de seetaan travers AMTV?
Téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen jox rendez-vous à très bientôt rek seen beneen rubrique bi nga xamante ne moo di Allo Diaspora. Bii passé Espagne lañ demoon, bii di ñëw rek bu ñu xam fu ñuy jëm. Di wax rek fu ngeen ko kal foofu la.
Ngeen vol bi.
Merci beaucoup, allez, bye bye. Kontaan ci Fit Boss, di kontaan tamit si yow Bébé Fa et Saline.
Merci beaucoup à toi.
Merci beaucoup tamit si ñuy invité bu yaa bi. Merci beaucoup.
Alors Mi ngi noonu, kontaan ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sista Kenza.
Merci, merci.
Alors Fit Boss, très rapidement ah, ba kañ?
Bu baax a baax.
Waaw, donc Waaw, donc on se donne rendez-vous très bientôt, Inch'Allah.
Ak rubrique bu neex bi.
Donc di naan aussi bonne et heureuse année 2021. Cette année soit l'année plus, plus, plus même.
2021, ok.
En tout cas, di siyaar Bébé Fa, Sister Kenza, Omar, donc suñu artiste, donc l'artiste du peuple, la
Modou
Boss.
très belle voix.
Ah, ndeysaan, merci.
Maa ngi lay nuyu, donc di nuyu téléspectateurs yi.
Damaa bëgg ngeen taxaw, damaa bëgg mu woyal ñu lu neex balaa ñoo coupé.
Ah waaw.
Mais nag baa may dem damay nuyu Casa parce que man.
Waaw, foofu waaw, ca ñëwal, ñëwal, loolu dana ma neex, ñëwal.
Casamance bu dee kii pël xaw.
Waaw, bah, je suis alpulaar.
Non, moom pël la, mais.
Moi, je suis alpulaar.
Ok.
Ouais.
Pël la.
Haalpulaar la ba pare dëgg yéen yi. Xam nga Casamance dañuy faral di dëgg soosé, dëgg pulaar, dëgg lii, tu vois.
Exact.
Ok, parce que habitude ak bi ni ñuy dëkkee la quoi.
En tout En tout cas, je suis content. Voilà, c'est mignon. Arrête de faire ça. Voilà, c'est la télévision des Sénégalais.
Kii bëgguma ay mbiram.
Je savais, tu peux pas être sérieuse comme ça.
Wax naa la kii bëgguma ay mbiram.
Tu peux pas.
Man kii neexuma.
Non, Neel gaa man damaa xew.
Man maa bañ ay mbiram.
Waaw, dafa leer.
Voilà. Aca, merci.
Aïcha, merci beaucoup Aïcha.
Ok, merci encore une fois, merci encore une fois Bébé Fa. Aca, looy wax?
Su ko defee ma daal di jaajëfal sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon plateau bi, ku ci mel ni Sista Kenza, DJ Fit Boss, waaye du ma fàtte bu baax a baax ñi nga xamante ne ñun dañoo toog fii di wax rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ñi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarlool, lépp lu fi jekk rek ñooma. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ku ci mel ni Yacine, waaye itam sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax, sama grand bu baax bi. Jërë ngeen jëf ci liggéey bi, kontaan nañ bu baax a baax. Waaye ñaanal ñëpp jàmmi kaw jàmmi suuf, gannaaw Sénégal réew mu jàmm la, ku fi xuloo defoo su bàyyi la di tefesu. Yal na Yàlla def jàmm ci biir kër yi, ci biir bërëbu liggéeyukaay yi, waaye ci biir suñu réew Sénégal, suñu gaal. Jaajëfalaat leen bu baax a baax, jox leen dig daje beneen yoon. Li leen souhaité nag atum jàmm, atum naataange, mu bañ a mel dara nag ak bi ñu jóge. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, merci beaucoup. Jërëjëfee sëñ Touba, jaajëfee sëñ Touba, jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf. Alors kooku mooy Sista Fa nga xam ne mi ngeen kanamam tubaarkàlla. Nee naa leen moo yor jikko, moom géer la yor jikko géwël. Loolu ma jaaxal nag, géer bu làmboo jikko géwël, moom ci moom laa ko gisee. Alors mi ngi noonu, mbokk téléspectateurs yi, ça nous fait plaisir d'être avec vous jusqu'à ci heure bi. Xam ngeen ni chaque fois yéen ñu gunge ci émission bi. À partir de 21 heures dañuy daal di dikk fii ci AMTV, daal di leen di béggal, ah, jëm jàpp 22h30. Alors ça me fait plaisir encore une fois, comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax dañuy naan doole jën ndox, doole animateur lan la?
Public.
Public bi. Alors yéen la, yéen a tax ñu toog fii. Nee naa émission bi ñun ñoo koy partagé ndoo, ñun ak yéen la. Ñun kese kese mun ñu dem. Kon macha Allah.
Ak micro bu neex.
Laataa ñuy ñu ngi leen tàggoo yëpp, ah, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Daa ngeen jëf à tout le monde. Alors Modou Awa.
Bu muy xëcc wurus.
Ndeysaan.
Xam naa ku jël ngalam doo perte. Yàkka jomba ñaaw su may voyage yow laay àndal. Bu muy xëcc wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. Ana Cheikh Fall Amar Seer Njaay biram jebi ma jëngaay Fall bay naaru diggéen Fall bu kiiwul ak maa farma Yaasin ndaaru mi ci mun bu kiiwul ak may sa biigi kuma Fall maa yo faala
Waaw, dégg nga loolu.
Ma ñëw boole faara xati njarndem sëru maam sey Njaay nguda maam sey Njaay ey Baay Faal bi Faal Yàlla daal nga yëngoo Seera Faal. Man Moodu Awa Faal su ma doonu toon Baay Faal lan laay doon?
Laaj nañ la ko.
Kaña. Waa di sant, di gërëm, di gërëm ñëpp, di gërëmaat baax sama yaay Awa Fall.
Ndeysaan.
Dafa sonn ci ñun. Waaw, ñu jaral ko lu ne ñun ay doomam.
Ndeysaan.
Du ma taay di ko wax, di ko ñaanal naan ko yaay dundal rek. Dundal ba fekkee le man barki Serigne Bam bi su ma tekkee yaay nga kontaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa ne sax mënu ma laa defal loo xamante ni maanaam dina la fay. Waaye dinaa def tout.
Ndeysaan.
Barki Serigne Fallou, Yàlla nag képp ku am sa yaay rek, Yàlla na la Yàlla defal xéewal, defal la gudd fan, may la xaalis bu bari. Ndax xaalis dafa bokk ci affaire yi. Xaalis bu bari ngay teral sa yaay.
Ndeysaan.
Ñi nga xam naa ne gisuñu seen yaay, Yàlla na Yàlla may xolub muñ. Dañu jël seen taawub ndey, naan taawub ndey, seen taawu yaay def ci ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, te it waaw mooy loolu daal.
Ndeysaan.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan naa, merci beaucoup, merci.